Asalaamaaleykum wa rahmatullah. As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Daa mel ne sëriñ Cheikh Lo laa fekk ci bunt bi ak sëriñ Massamba Ka ak sëriñ Moustapha Ndiané. Daa mel ne ñooñu laa fekk ci bunt bi ak sëriñ Modou Habib ak sëriñ Samb ak sëriñ Abdou Lahat sama maam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di wax eskay ci ni sëriñ bi ubbee sëriñ Abdou Samad. Sëñ Tuubaa daal la kenn xamul lan la. Waaw, ak it li sëñ Masamba wax léegi ne sëñ Tuubaa léppam daal kimtaan la. Sëñ Tuubaa nee na xustu xayaatan laa turaa li xayri muxjisatan baanat li isnu xayri. Làq naa dund koo xam ne dund koo kenn duñ ko gis ci keneen ku dul man, dund koo xam ne lépp ci muxjisaatu yonent bi la bokk. Baanat nag li usni xayri. Alhamdulillah. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare sëriñ Abdou Samad. Cheikh Abdou Lahad, am nga maam joo xam ne tamit de mooy bàyyi sëriñ Abibu Diop moomu, moom itam am na fa mu jaar ak sëñ bi de, sëriñ Maam Modou Anta Gaye. Moom la sëñ Tuubaa laajoon ay way nderam yépp mu jox ko ko. Sëñ bi jox ko xasida yawma arafa balsasin, mooy yassara lii mu yassirul aziri maxtaarahu liya bila masiri. Wax ko ca lam ko ca wax. Allahu akbar. Fukki bayit ya ak ñaar yooyu ñu tënk yow ma arafa balsasin, moom la sëñ Tuubaa joxoon sa maam de, Maam Modou Anta Gaye. Te booba daa nangu way nareem yépp laaj ko ko, jox ko loolu. Xasida gu doy waar la nag. Li ma gën a yéem nag ci bayit wu njëkk wa, yassara lii mu yassirul asiri maxtaaruhu liya bila masiri. Gis nga fi mu toll, boo xoolee yassara lii, soo ko arrêté da lay jox 550, waaye mu yassir, baatub mu yassir rek soo ko arrêté da lay jox 550. Maxtaaruhu liya bila masiri, gis nga masiri googu boo ko arrêté da lay jox 550. Lu jafe nga noonu, benn bayit nga indi ci ñetti baat yoo xam ne yëpp seen valeur numérique ñoo tolloo. Ah, loolu nag jafe na. Te nag ñetti baat yooyu bu ci ne bokkut ak sa morom firi. Te gis nga mu yassirul xasir soo ko dee xool 1161 la, 9 latif la. Sëñ Tuubaa daal la kenn xamul lan la. Waaye xoolal sëñ Tuubaa it lam seqoon ak sëñ Modou Diaw Paxa, du ma ci du jar ma ci xóotal xisa bi, ñëpp xam nañ ko. Waaye la xewoon ba tax Ahmad Ibnu Anbal faatu ba am 100 at ñëwaat ngir bëgg a gis sëñ Modou Diaw Paxa te jaaree ko ci sëñ Tuubaa, ba taxoon ba tax sëñ Modou Diaw Paxa naan araaniyal xadimu Ibnu Hanbali baxdal mamaati wal mamaatu xasbali. Xoolal ku faatu ba am 100 at ñëwaat àddina ngir bëgg a gis taalibeb Sëriñ Tuubaa, ngir bëgg a gis taalibeb Sëriñ Tuubaa. Ah, loolu de lu rëy rëy la. Waaw, kon dafa mel ne sëñ bi léeg-léegi dañ dul waxtaan mag, dañ dul waxtaan diggam ak ñu faatu. Waaye sëñ Tuubaa ni ñi dund daan ñëw di ko siyaare see ñi faatu, noonu lañ daan ñëw di ko siyaar si. Ñi faatu dañ daan ñëw di siyaare si Sëriñ Tuubaa. Boo demee ci Minahul Miskiya bu as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, da nga fa fekk mu ne dafa am suba koo xam ne sëñ bi dafa xaw a yéex a julli si ilaa qurbi tuluuin. Waaye ba ñu kiyee julli rek, sëñ bi dafa wax ne li ko téye woon ba mu xaw a yéex a ñëw mooy borom alfiyatu Muhammad Ibnu Malik. Muhammad Ibnu Malik mii nga xam ne turam dëgg mooy Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Malik, borom alfiya boobu nga xam ne mat na daanaka junniy bayit ci rajas, borom xam-xam bu màgg boobu moo ñëwoon di siyaar si sëñ Tuubaa ngir jëmi Yàlla. Nii la ko waxee, nii la ko Cheikh Mouhamed Diop Dagana waxee: wa minha wa qad taqaddama qabla haadihi laylati subhun ta'axxarat salaatuhu ila qurbi tuluuhin, falama udiyat salaatu axbara bi anna ma xabasuhu an salaati ila dalika alwaqti.
Huwa saahibul alfiyati Muhammadu bnu Malikin, waaye ataahu sairan li wajhillaahi, da koo ñëwaloon ngir di ko siyaare si ngir jëmmi Yàlla. Kon ñu xam ne ñi dund ci kaw suuf niñ daan ñëwee di siyaare si Sëñ Tuubaa, noonu la ñi faatu daan ñëw di siyaare Sëñ Tuubaa ngir jëmmi Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ba ma ko laajee dëgg dëgg lan moo ko poussé, lan moo tax mu ñëw di siyaare si ma, mu ne moom daal li ko yëngal ba tax mu ñëw di ma siyaar si benn bayit la, benn bayit wu mu gis ci xasiide sëñ bi, bayit woo xam ne dafa jotal lool, bayit woo xam ne dafa ëmb maanaa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Bayit woowu mooy xayru jamiil aalamina Ahmadu xaddamahu alal baraaya samadu. Allahu akbar. Benn bayit wu Sëñ Tuubaa def ci ak xasiidaam, bayit woowu moo yëngal Muhammad Ibnu Malik borom alfiyatu Ibnu Malik ba tax mu ñëw di siyaar Sëñ Tuubaa ngir jëmmi sun borom. Moo tax mu ne falama raahu taharraka minhu ma kaana saakinan. Sëñ Tuubaa sax nee ne loolu mooy secret ma wax bayit wii, mallaktuhu sifatahu tabliqa wa xaadali munabbihan baliqa. Wa xaadali munabbihan baliqa googu mooy Muhammad Ibnu Malik. Allahu akbar. Kon Sëriñ Tuubaa ñi nekk ci kaw suuf nañ ko daan siyaarse, ñi ci biir suuf noonu lañ ko daan siyaarse. Te li ci gën a yéeme nag, xam nga Ahmad Ibnu Hanbal moom moo doon sëñ Modou Diaw Pa dafa faatu ba am 100 at, 100 ans. Waaye nag soo xoolee Muhammad Ibnu Malik mii di borom alfiya bii, bi mu faatoo ak bi xew-xew bi di am ci atum 1441, soo xoolee day mat juróom-ñetti siècle, juróom-ñetti siècle yu manqué fanweeri at ak benn. Ndax Muhammad Ibnu Malik mi ngi gaañu 672 ci gàddaay gi, te xew-xew bi mu ñëwoon di siyaar Sëñ Tuubaa mi ngi am ci 1431, waaw, 1431 ca la loolu amee. Diggante boobu def na 769 ans, presque 8 siècle yu manqué fanweeri at ak benn. Kooku jóge ci bàmmeelam, jóge fa mu tëdd, ñëw di siyaar Sëñ Tuubaa ngir jëmmi Yàlla, ngir benn bayitu Sëriñ Tuubaa. Allahu akbar. Naka noonu waa ahlu badrin ñoom itam noonu lañ daan ñëwee ci Sëñ Tuubaa di ko siyaar si. Da nga fekk Cheikh Mahamad Dagana radiyallahu taala anhu di wax ne lenn ci guddi yi safaru am sasin, mooy weeru safar ci 1341, nee na guddi googu sëñ bi daanaka nelawuma ngir bari waa ahlu badrin bari gi ñu doon ñëw ci moom. Léeg-léeg ñu ñëw ci moom ne ko demal barab sàngam, bu demee barab boobu ñu fekkaat ko fa. Su demee foofu ñu ne ko demaatal barab sàngam, mu demaat fa, ñu fekkaat ko fa. Noonu lañ ko toppee. Loolu la Sëñ Tuubaa junju ci bayit wi: xaddamani xuduumu man xad jaaw bi busari wa xuqi xarrajaau. Nga xam ne boo xoolee 313 mooy limub waa ahlu badrin. Sëñ bi indi na ko ci bayit wi, ñetti xaaf yi ci nekk, xaddamani ak xaafu xuduumu ak xaafu man xad jaa moo lay jox 300. Yaa xaddamani wala yaa uk busari, yaa uk busari ak jiimu yaa googu moo lay jox 10, jiimu rajaaw moo lay jox 13, muy 313. Sëñ Tuubaa nee na innal lasina sahido fil mahariki mujahidina kulla nufurin musriki lii xaadara bi maa bi yoxmatuni wa kullun sairun li watani. Ñu fekk woon xare Badar daan doon jihaat ak yëfari, sun borom jox na ma loo xam ne ñoom ñëpp ñee nañ ma, te ñoom ñëpp ñooy ñëw di siyaar si sama dëkk bi. Allahu akbar. Kon nu xam ne Cheikhul Khadim ni ko ñi ci kaw suuf daan ñëw di ko siyaarse, noonu la ko ñi nekk ci biir suuf daan ko siyaare.